Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, xaalis sonal na ñu bari ci askan wi, tax na ba ñenn ci ndaw ñi am ñu leen di nax ci football bi, di leen ci dig lu neex, te fa muy mujje bakkan sax mën na cee des. Am ci ñoo xam ne ñi ngi mbëkki di jëlal seen bopp ay gaal, di jéema dem bitim réew ak risque yi ci nekk yépp. Mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu yi ma ubbee, seen xel day daldi jëli li ma bëgg a waxtaane, te mooy jeune boobu, ndaw loolu nga xam ne dafa am ñu ko fekkoon ci li mu bëgg muy football, dig ko ci lu neex, te fa mujje daw yaram lool. Mbokk yi, maa ngi fàttaliku la Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu waxoon, te mooy ku jur yërëm, ku jënd sakkanal. Kon nag loolu dañuy dugal ci waxtaan wi, te moo di jeune boobu doon wuyoo ci turu Cheikh Touré. Yàlla na Yàlla yërëm ko te yokk koo jéggal. Nekkoon footballeur, nekkoon gardien, doon fréquenté benn école de football buñ doon tudde Esprit Foot ca Yëmbal. Am ñu ko fekk rekk woo ko ci bëgg-bëggam, daldi ko cay dig lu neex, te muy naxi kase nag. Waaye duñ ko ci sikk, ndax dañuy faral di wax ne gone gone du muus lu mag ay atam, waaye itam koo woo ci bëgg-bëggam ab dof nga fay fekk. Donte sport ak discipline yépp dafa ànd ak li ñuy tudde intelligence en mouvement, waaye xale bi mel na ne ci contexte bii intelligence am xaw na ko réer. Waaw, ndax jëmm yooyu dañu ñëw gëmloo ko ne ko dañu koy yóbbu mu def benn test bu nga xam ne daf koy permettre mu intégrer benn club professionnel. Waaye mel na ne Cheikh, recrutement boobu mu doon yaakaar dafa mujje ci enlèvement, muy ñu téye ko. Te ravisseurs yi, muy ñi ko téye, dañ doon laaj ay mbokkam, ay waajuram rançon, muy ay alal. Ñu joxe ba mënatuñ, ñoom ñi ko jàppoon daldi koy mujj faat, comme ñun ñépp niñ ko jote ci information yi. Ndeysaan, ca Gana, ca Kumasi. Ndeke moom mi ngi tàbbi woon ci loxol ñoo xam ne réseau lañu, réseau d'escroquerie et d'extorsion de fonds. Waaw, li ñu def rekk wane na ko, ndeysaan. Loolu nag dañuy yóbbe ci ñu jàngat mbir mi, jéem a jeex facteur explicatif yi. Mbokk yi, suñu société bu ñu bàyyiwul di wax ku amul bokkoo, pour mu jag du yomb de. Waaw, ndax société boo xam ne dafa matérialiste, individualiste, waaw, alal rek lañu gëm, bopp sa bopp gi.
Pesanteur sociale yi ak pression familiale yi mooy sonal ndaw ñi. Moo tax ñu war a xoolaat notion wu tekki. Ñun daal tekki gi, tekki gi na poche bi diis. Waaw, li may faral di wax ne société boo xam ne c'est l'avoir qui prime sur le savoir, c'est la matérialité qui prend le dessus sur l'intellectualité et la spiritualité. Am am daal moom lañ gën a lépp. Tas na famille yi, ndax da ngay gis ne boo nekkee ci famille doon taaw ba te am am bi demewul noonu, caat ma wala kenn ci rakk yi gën laa am, day mel ne rakk ja day daal di mujj taxaw taxawaayu kilifa. Moom la ñuy gën a wormaal ci yow, gën koo jox cër, gën koo respecté. Muy loo xam ne diine gërëmu ko te bokkul ci la suñu mag ñu baax ña xamoon, mbokk yi. Waaw mbokk yi, looloo tax ba jeunes yi dañuy chercher la réussite à tout prix, ndax dañ leen di sësloo. Waaw, léeg-léeg nga gis ci koo xam ne dañ naan ko naroo tekki dara. Waaw, xoolal sa cousin bii, xoolal sa frère bee, xoolal sa voisin bee, kër gee la tabax, oto bee lay gaare, kee yóbbu na yaayam Màkka ak yu mel noonu. Beneen bi itam, société bi nekk société du paraître, gis leen ma ak wanewu bi. Gis ngeen ci yenn ci soirée yi wala concert yeeg yu mel noonu, ñuy battre di battre. Yenn ci cérémonie familiale yi, gaspillage bi ne tulleeg màlle, ngénte yeeg céet yeeg ene temps yi mag yeneen ak yeneen yi war a xew ci kanam, ndax mbir mi moom doo xam fan la jëm ak fan lay yem. Moom kay amul yemuwaay, gën a yokk rek, na ma Yàlla baal. Gëm nañu alal ba nga xam ne sëriñ si nga xam ne sax léeg-léeg ñoom la ñuy yaakaar di jébbalu ci ñoom, lañu daan yóbbu ci ñuy jébbalu ca seeni baay ak seeni maam, tendance bi dafa inversé wu. Bu njëkk da nga daan wut ku la eggale ci Yàlla, ngay xool ku la ëpp xam-xam, gën laa ragal Yàlla, mu lay jox ay wird ak yu mel noonu. Léegi nag kuy jébbalu lu muy xool sëriñ bi, ndax mën na sañse, oto bi rafet na, kër gi rafet na. Booy wut sax sëriñu ñaankat, yaa ngi ciy xool loolu, ak a mën sañse, kër ga ni mu rafetee, hii oto bi muy dawal kay ay nangami million lay jar. Léeg-léeg sax nga naan jongama ji mu takk nii la mel ak naa, yooyu yëpp day am ci suñu société. Loolu nag dafa nekk yan bu diis ci bopp ndaw ñi, mbokk yi. Kenn ku ne mi ngi xalaat, waaw man nan laay def ba tabax ci kër yu rafet yi, di dawal ci oto yu bakkane yi, di takk ki soxna yi, ak la mu laaj ci anytime ak yeneeni xew, ceet yu cher ak cadeau yu riche. Loolu yépp tee naa nelaw ndaw ñu bëree bëree bëri, mbokk yi. Looloo tax nag ba ñu bëree bëri jàpp nañ ne xaalis bu ñu jaaree ci voie légale bi, voie normale bi, duñu ko am wala duñ ko gaaw a am wala du sakkan. Ñu bëree bëri gëmatuñ école. Benn jour dama dégg benn xale bu jigéen mu naan école daal temps biñ ciy def dafa yàgg, dafa bëri, cursus bi war nañ koo wàññi ndax dee gi dafa gaaw. Waaw, wàññi temps bi ba mu nekk temps bu tuuti, ñu jàng li ñuy jàng, gaaw wuti liggéey bala ñoo faatu. Lu mat a jàngat la nag. Waaw, waxam boobu lu mat a jàngat la, mbokk yi. Looloo tax ba ñu bëree bëri yematuñ ci école yi. Ñii dañ koy boolee ki métier, ñii di ko booleek ay école de football ak yu mel noonu. Am na ay jamono maa ngi doon tooñanteeg ay xale yuy jàng alquran yoo xam ne ñu ngi ko booleeg école de football ak école formelle bi. Ma leen di tooñ naan leen yéen daal xam naa daal war ngeen a xoolaat seen rapport ak alquran, ndax éducation bi bu nekkoon ataaya, bu nekkoon Chine, day mel na daal jàngalekatu alquran yi bokkuñu ci lëwal bi, bokkuñ ci deuxième bi, bokkuñ ci troisième bi. Dañuy lëwal deuxième, troisième, daal leen di jox mbuum mi ñu jël rax ci ndox, Def ci suukar di naan, du saf warga, du saf ndox. Waxin la, lëwal bi li ma ci jublu mooy école bi. Deuxième bi li ma ci jublu mooy cours de renforcement yi. Troisième bi ma jublu ci école de football yi. Waaw, moom daal balaa xale biy dem ca daara ja day fekk école amul cours, waruñoo dem ci cours de renforcement, école de football yi itam aayewut, ñooy leen dem leen ca daara ja, dem leen ca arabe ba. Waaw, xoolal ma loolu rek. Kon école bi mooy lëwal bi, cours de renforcement di deuxième bi, école de football bi di troisième bi. Daara yi nag moom desit yi rek lañ leen di jox. Waaw, mel na ne mbir yi nag dañ cee bëgg a génn Yàlla, te suñ ci bëggee génn Yàlla nag faaw Yàlla ne leen maa waral yëf yi. Aspect boobu itam lu ci jara bàyyi xel la. Waaw, loolu moo waral école de football yi bari lool lool. Koñ boo dem rek gis benn, koñ boo dem rek gis benn. Ndax ñu bëree bëri dañ naan comme école yi daal dangay jàng jàng ba am sa bac wala licence wala master wala doctorat ba noppi di nekk di meneebaru ci ay chantier wala ngay dugg ci commerce bi wala doo am liggéey. Sama xel dem na ci association des diplômés chômeurs. Xool leen loolu, association des diplômés chômeurs. Kon nag suñu système éducatif bi war nañ koo xoolaat, tënk xale yi ci programme boo xam ne bu ñu jàngee ba noppi danañu opérationnel ci marché de l'emploi bi. Loolu lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Waaw, waaye nag mbokk yi, ñun itam war nañoo xoolaat suñu bopp lool, ndax kat réseau yooyu ma tuddoon muy réseau d'escroquerie et d'extorsion de fonds yi, ku ñu jàpp rey gi moom doy na waar, buñ ci moom doy na musiba, waaye dañ ci dul yam. Léeg-léeg dañuy rey nit ki ba noppi jël ci moom organe lu mel ne rein wala yooyu, loo xam ne dañ ciy wut xaalis bu cher a cher. Comme léegi transplantation am na ci wàllu rein ak greffe ci yenn organes yi, moo tax mën nañu jàpp nit rey ko fekk dafa am benn organe bu ñu soxla ci moom, moo xam rein la wala beneen organe, di ci am nag, di ci am xaalis bu takkoo takku. Aspect boobu itam lu ci jar a bàyyi xel la. Loolu moo indi coowul trafic de migrants yeeg yu mel noonu. Waaye mbokk yi, li ma soxla woon te mu daw yaram lool mooy ñun sénégalais yi war nañu xoolaat suñu bopp de, ndax réseau yooyu am na ay sénégalais yoo xam ne dañ ciy nekk complice. Allahu akbar! Nga nekk sénégalais, baneen nationalité ñëw def seeni réseau di sacrifier suñuy doom, nga cay ànd di tayle di tayle sa mbokkum sénégalais. Ana suñu teraanga ji? Ana suñu bennoo gi? Un peuple, un but, une foi, li ñuy tuddee le commun vouloir de vie commune, anamu? Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon nag war nañoo gën a xoolaat ñun itam suñu mbokkoo ak suñu bennoo, te li ñuy wane ci kaw dëppoo ak li nekk ci suñuy xol. Lu jar a bàyyi xel la. Waaw mbokk yi, kenn terewul kenn mu exercer sport bi nga xam ne moom la bëgg, muy football, muy basket, muy laneen ak laneen. Waaye képp koo xam ne dafa bëgg a doxal carrière internationale, na ko teg ci yoon wu normal bi, ci voie légale bi. Lu jar a bàyyi xel la. Du koo gis ci mbedd mi rekk mu gëmloo la ne la mën naa laa lijjantil ba ñu recruter la ci benn club professionnel nga gëm ko, déedéet. Mais mbir yi dafa am yoon, amul ay agent, ay agent FIFA. Xool leen bu njëkk, agent de joueur rek lañ doon wax, nga xam ne agent yi dañ doon aju rek ci fédération yi. Waaye dañu dem a dem ba mbir mi FIFA jëlal ko boppam, saytul ko boppam ngir mu gën a am crédibilité, ngir mu gën a am sécurité ak assurance. Ndax lan? Danger yu mel nii rek.
La doon dawale ndaw ñi. Looloo tax léegi agent FIFA la ñuy wax. Fii ci Sénégal sax am na association des agents FIFA. Waaw, ñu leen di recruter nag, di ko jaare ci concours bu sévère. Yombul de ni ñu tànnee agent FIFA yi. Mbokk yi, soo bëggee football yi bitim réew, waay waay, fexeel ba nga lëkkaloo ak agent FIFA yi, ñu démarcher la ay contrat. Mais xale bii da ngeen di gis ne da doon jéem a demal boppam moom ñi ko doon nax. Nee nañ sax coach bi ko yoroon wala coach yi ko yoroon ca école de football bi sax yëguñu dara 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 ci lim doon lijjanti, lu dul bi musiba bi xewee. Lu jar a bàyyi xel la, ndax Sénégal dañ naan la waaw, mbir yi boo koy def wërta jëm ca kaw, da nga ko war a suturaal, da nga ko war a nëbbu, ndax cat baaxul ak ñi lay yàqal. Donte nag yàqal nag léeg-léeg dana am te ci ku koo foogul rek ci lay jóge. Waaye nag dafa am loo xam ne li fekk jàmm nga ca yaa ngi koy mën a nëbbu, waaye bu amee musiba rek doo ko nëbbati. Moom ba mu demee ba xam ne ñii dañ ko ay ravisseur lañ, dañ ko enlever, nu mu def? Ah, dañ koo lëkkale ak ay waajuram, mu jokkook ñoom, ñuy laaj ay rançon. Kon bu teeloon a tàggu ay waajuram, defe naa ne li ko dal du ko dal. Waaw, loolu itam lu jar a bàyyi xel la ci njàngat mi. Kon ku bëggati football bitim réew na xam ne fi nga ko war a jaare mooy ci agent FIFA yi. Faneen fu mu ko jaare nag ay nax lay doon ak i caaxaan. Mi ngi mel ne léeg-léeg rek ñi nga xam ne dañuy bëgg compte TikTok, compte bêta. Mbokk yi, TikTok ba fii may waxee ak yéen monétisé gul fii ci Sénégal, mais am na ñoo xam ne dañuy contourner voie normale bi, di jaar ci ay VPN ak yu kenn xamul, di monétiser seeni compte bêta, mel ne ku dëkk beneen réew. Loolu contourner nga voie légale bi. Waaw, ñun nag dañu bëri lijjanti. Bu ñu bëggee football yi bitim réew dañ koy lijjanti, bu ñu bëggee émigré ji dañ koy lijjanti. Du ñu dem ca ambassade du réew mi nga bëgg a dem ñaan visa wala lu mel noonu, lijjanti rek ak di dugg ci ay risques. Waaye mbokk yi, war nañu xalaataat ci école de football yi nga xam ne mbedd moo dem, koñ boo dem gis benn, koñ boo dem gis benn. État bi war na koo gën a réguler ba mu teguwaat ci yoon ngir risque yu mel nii gën a wàññeeku. Donte école de football wala académie de foot kenn dàqu ko, mais nañ koy teg rek ci ay normes yu xel nangu. Waaye nag mbokk yi, nañu gën a développer suñu championnat yi, suñu championnat yi nekk fii ci réew mi. Lu Omar Pène waxoon, nee woon na dégg na Ablaye Diaw mu naan football ci réew bu club ya baaxee, équipe nationale ba dëgër. Kon suñu championnat yi, suñu club yi nekk ci réew mi, nañ ko gën a dooleel ba xaalis bi nga xam ne moom la xale yi di wuti bitim réew à 100%, buñ ko munta am fii itam, ñu am loo xam ne dinañ ci mën a dalal seen xel. Waaye beneen bi itam, développement endogène, ñu endogénéiser suñu économie, suñu développement, bañ a rek basé wu ci bitim réew, ñoo ñuy jox lépp, ñooy produire, ñun dañuy consommer rek. Dañu war a fexe nag ba industrialiser réew mi nag. Bala ñu koy industrialiser sax, nañu njëkkee ci secteur primaire bi, agriculture bi muy mbay mi, élevage bi muy càmm gi, pêche bi muy napp gi, ñu doxal ko ba ndaw ñi mën cee liggéey. Mais itam ñu fexe ba chaîne de, nu ñu koy waxeeti sax, chaîne de valeur yi ñu respecté ko ba ci industrialisation, li ñuy produire ci mbay meeg napp geeg càmm gi, ñu koy liggéey di ci defar ay produits yoo xam ne mën nañ koy exporter sax di ko jaay bitim réew. Bu fekkoon Sénégal département bu ne am na lu mu gàtt gàtt ñetti usine ba ñeent, bu ko mënee ëpp sax day gën. Loolu dina wàññi lu bari ci chômage u ndaw ñi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Waaw, ndax itam mbooleem ñi nekk ci école de football yi, dëgg-dëgg ñi ci mën a réussir nag mel na Sadio Mané wala ñu mel ne Idrissa Gana Gueye wala ñu mel ne Mohamed Salah, ñi ci mën a am loolu dëgg-dëgg bu matee 5%, damay bañ a exagérer, mais bu matee 5% ca lay yem.
Waaye li ma leen waxoon rek, li feeg boolewuñ ci Yàlla, mbir yi dana taga témbe de. Waaw, ndax buñ demee ba école de football moom lañ gën a jox gëdd ci daara, lëwal deuxième, troisième, lëwal bi di école formelle yi, muy école yi ngeen di tuddee école française yi, deuxième bi di cours de renforcement, troisième bi di école de football. Nga xam ne xale bi bala muy dem daara di jàngi, fekk na école jàngul, cours de renforcement amul, école de football amul, ñu soog koy wax ne ko eh laggal laggal dem ca daara ja. Boo naree sol dàll sax ñu ne ko ah jërul ngay sol dàll. Mas naa dégg benn soxna su doon wax doomam naan ko waay waay sa dàll yi bu ko yóbbu daara ja dafay réer rek. Waaw, léeg-léeg nga dégg ko naan waaye sa yére bu baax bii bu ko yóbbu daara ja, yére yi ñuy yañ yéene école ba yéene wuñ ko daara ji. Xoolal loolu, te alquranul karim lu ci Yàlla waxoon, innahu la quranun karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun. Doy na waar. Kon mbokk yi, tey xam naa ne waxtaan bi moom gën naa gudd nañ ko xame woon, mais sujet bi moo riche te sakkan. Xam naa li ci nekk yépp moom xajul ci benn waxtaan. Kon nag lu jiwu wa jeexul jugu fa, te lu dul doy loo ci am rek doy loo ko. Waaw, wala lu dul jeex loo ci am doy loo ko, xaw ma nuñ koy waxee. Damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.